Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ci digg géew bi, waaye Giro ngi ne ci arroba, waaye dafa mel ni ki nga xamante ne mooy Giro du mën a bëre. Tànk bee am problème. Xës jëlal ma tànk bi la, tànk Giro bi moo am problème. Ndeysaan. Bulldozer ngi noonu di xaar arbitre baa ngi laaj, yëkkati na loxo Bulldozer moom arbitre bi par décision médicale. Ndeysaan, ndeysaan, Bil moo ngay dem ci Giro. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, lii rafet na. Ñaari doomu ndey làmb boole na leen.
Waaw, demal nga jël après réaction Bulldozer.
Xam nga, mais ni nga ko yàgg a tuddee, yàgg may na ma ndam si kawam comme nii.
Lan ngay dund?
Vraiment neexuma.
Lan ngay dund mbër mu ñëw stade war a bëre, dernier moment xam ni moom mii sant yaramam mayetu ko mu mun a bëre, mu disqualifié?
Vraiment non, dafa metti, dafa metti, mais nag xam nga xëy na Yàlla moo ko dogal. Man bi may génn suñu buntu kër, barki salaatul faatiha, bëre laa préparé, xam nga. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, jóge si yonent bi, sant sama ñaari waajur, xam nga, di ñaanal sama yaay, Yàlla xare ko si àjjana yi gën a kawe, di ñaanal waa Malika yëpp, di nuyu waa Malika ñëpp. Vraiment gii nii ku ne xam na ne neexul, mais nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, donte victoire nga, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jóge si yonent bi, xam nga, santaat suñu ñaari waajur.
Donte am nga ndam, ndam noo ko amee baax na. Léegi am nga ndam ci kaw Giro Seras, fan nga jëm?
Waaw, non, nañ ma jox. Xam nga tey jii, xam nga gars yi tey jii lamb ji, maanaam gi gars yi di def, maanaam gars yi gi ñu bëgg a def, gars yi gi ñu bëgg a def si lamb ji, yaa ngi dégg, loolu nga ñu bëgg a dindi.
Gis nga gars yi dañoo war a ñëw ñu bëree. Dinaa limal ñaar.
Waaw.
Mbay guy gi dafa war a ñëw ñu bëree, moo na sama bopp. Mbay guy gi tàppet la, kooku mosuma ñeme, mais dafa war a ñëw ñu bëree. Biir te biir gaayi wagaay wattaagaay sama avance bu ko jëree dinaa ko dumate, dinaa ko daan.
Mbay guy gi neex na.
Bu dul mbay guy gi, yaa ngi dégg.
Man mbay guy gi jël naa ko, mu ne ma xale laa bëgg, mais xale bu wax xatt laa bëgg.
Waaw, mais na ñëw, maa ngi nii, na ñëw ñu bëree.
Waaw, da ngeen déglu nag.
Mbay guy gi dafa war a ñëw ñu bëree. Gis nga ñun da am ay naataangoo gañ, dañoo war a bàyyi naxante bi ñun mbër yi. Ak yenn si gars yi, yenn si gars yi, yenn si gars yi.
May ma, may ma. Kañ nga yëg blessure bi?
Xam nga dañu war a maanaam yenn dañu war a, yaa ngi dégg, maanaam lamb dañu ko war a dundal.
Kañ nga yëg blessure bi? Tontu ma, tontu ma, kañ nga yëg blessure bi? Foo yëgee blessure bi? Ñëwal, ñëwal ci loolu.
Ñun xale yi nañ bëri suñu biir. Ñun xale yi nañ ñëw ñu bëri suñu biir.
Ma loolu na wax kañ la yëg blessure bi.
Xam nga père, fii laa ko yëgee, fii nii laa ko yëgee, fii.
Xaaral, xaaral, kañ nga yëg blessure bi?
Waaw, fii nii laa ko yëgee, léegi nii laa ko yëg.
Kan moo la ko wax?
Déglu leen. Non, man léegi nii de bi may dugg si géew bi ma ne dafa blessé, xaw ma woon dafa blessé.
Bi ngay dugg ci géew bi nga doog a xam ne dafa blessé.
Waaw, dafa blessé. Waaw, parce que ñu ma koy wax mais gëwuma ko woon sax, parce que man bu gëwuma ko nuyu.
Ban moment nga ko dégg?
Léegi bi may dugg si géew bi, mais nag bi may dugg si géew bi, wallaahi azim xaw ma.
Bi ngay dugg ci géew bi. Kon li nga nekk ci stade bi yow xam nga li xew. Ay ca merci.
Billaay, mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wax gars yi nañ ñëw ñu bëree. Lamb buñ ko yàq, suñu morom yi nañ ñëw ñu bëree. Ay morom nga ñu, lamb buñ ko yàq. Da ngay gis mbër bu daan benn boy, yaa ngi ne ñu bëgg ko oto yoon dem jël benn guy gi boo xamante ni mag la, bëgg ko jox, nañ ñëw ñu bëree.
Bëre loo keneen. Ñëw ñu bëree. Mooy may guy gi rek.
Muy Mor Kankang, ñoom Jackson nag, ñoom ñëpp nañ ñëw ñu bëree. Gars yi dañoo war a ñëw ñu bëree. Gis na ñun ay xale lañ te dañoo toll suñu digg doole. Yaa ngi dégg, man bëgguma yoon bu yomb, du ma gaaj guy gi, du ma gaaj maam ñamaan, du ma gaaj keneen ak keneen, du ma gaaj Jos, du ma gaaj keneen ak keneen.
Mais à chaque fois dañuy gis Bulldozer ci benn niveau bi rek lay nekk. Lan la problème staff wala sa ménagère wala la?
Mais aw ma promoteur, aw ma promoteur. Tey gis nga, tey damaa ñëw mobiliser, tey damaa ñëw mobiliser bu baax a baax a baax. Waa Malika ñëpp topp ma, ma jaay bëgg billet yu bari. Xam nga ñëw biir gaayi wagaay wataar lamb ji lépp aw ma lu ma si dese, lépp dama ko say def. Biir gaaxi tey bi may mujjee dugg si géew bi, biñ may jox sarax, yaa ngi dégg, bi ñu may wax sarax bu ma génnee si géew bi, xaalis bu ma ko jëndee sax aw ma ko.
Ndeysaan,
Barki sagaatul faate. Kon gars yi dañoo war a ñëw ñu bëree, ñu mayante xaalis, mayante, waaw, ñu xam ne pare naa pour Jackson.
dëgg la. Kon Jackson daal pare nga pour Jackson.
Jackson sama combat moom bi ñu war a taxaw dafa yàgg.
Bi ragaloo loolu yow?
Na ñëw ñu bëre, mbay guy gi na ñëw ñu bëree. Man ñi ma nga man yëpp, man maa taxaw, laaju ma benn paa, laaju ma benn mag. Yaa ngi dégg, samay morom yi naan ñoo gën a weex. Yaa ngi dégg, tey maa ngi si 15 combats, maa ngi si 13 victoires, 2 défaites. Xam nga amul sama benn morom bu ma gën palmarès.
Lan nga mën ci ñaar ñoom? Ok,
Lamb dañoo war a waxante dëgg. Buñ lamb buñ ko yàq, nañ tëgg lamb xale yi.
macha Allah, jaajëf.
Ñun xale yi nañ ñëw ñu bëri suñu biir. Boo ngay xam champion. Waaw, nañ ñëw, ku ñëw ma duma la daan nga.
Giro dafa blessé. Dafa mel ni Giro dafa blessé. Est-ce que combat bi dina am? Yaakaar naa ne Giro du bëre. Ah, dara leeragul, waaye Giro ñoo ngi ko gis ci ardo bi. Moom mi nga xamante ne moo war a bëre grand combat beeg Bulldozer. Giro lan moo ko war a blessé? Giro lan moo ko war a blessé? Loolu lañ xamul. Waaye am na benn mbër bu ñëw ci wet gee xës. Ñu dem. Xamaguma sax kan la. Giro dafa mel ni ca loxo ba la gaañu.
Ci tànk bi, tànk bi.
Ah
Dafa mel daa am lu ñuy teg ci tànk bi.
ah
Moo daan léegi.
non, mbër mee di dem. Ah, sama xel ñaaw na. Est-ce que Giro mi dina bëre? Waaye coow am na ci biti. Coow am na ci biti.